Luy les pays du Golfe ak Asie, yëkkati naa ko teg ko sa loxo, dénk naa la ko.
Ah waaye tamit nag léegi.
Ku képp ko am compte bancaire rek, CENTIF moom mu ngi lay suivre. Bis boo ko defee somme bu dépassé ay 10 millions ba yegg ci yenn yi ay milliards yooyu, da lay lii. Mooy waral mu ni la doomu Macky Sall bi, Amadou Sall, virement wu 10 milliards jógee na ci compte ki nga xam ne mooy Farba Ngom dem ci compte Amadou Sall. Noonu la demee ci Wally Seck, jógee na ci Amadou Sall dem ci Wally Seck. Léegi nag mu am jëndam njaay la oto, CENTIF yoonam new si rapport bi lay jël, jébbal ko ñi nga xam ne ñooñu justice la, ñoom ñu lii ko. Mais lu fi jar nga xëy xëy benn bis rek taal sa live naan waaw damaa sonn, sama papa fi mu jaar ak liñ ko ji, sa papa liñ ko def, biñ ko koy def boobu yow fan nga newoon? Ana say mbooloo yi lay protéger tey fan nga tolloon? Sa papa dañ koo jàpp taxañ taxañee tëj, mujjul fenn.
Waaw, mais papaam, xam nga lan laa la bëgg a xamal. Papa moo histoire papaam, histoire papaam la, histoire am moom histoire am la. 10 milliards, 10 milliards kenn du ko def ci ay oto. Ñun dofuñu, jinne jàppuñu. 10 milliards kenn du ko def ci ay oto. Nañu waxante dëgg. Gis nga dëgg, benn dëgg rek moo am. Nit ki mënoo nekk ci benn.
Léegi nag luy problème bi léegi? Léegi damay di laaj léegi nag, à partir de dorénavant, à partir de d'aujourd'hui, ndax Ousmane Sonko ngeen di classe ci tukki bi muy tukki, wala son excellence Bassirou Diomaye mi ko délégué nekk yow pays du Golfe yi dénk naa la ko, nga dem nga waxtaan ak ñoom ci lépp loo xam ne luy mën a njëriñ Sénégalais yi la? Damay di laaj léegi, kan ngeen di attaqué? Ousmane Sonko ngeen di continuer di ko attaqué, wala son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngeen di attaqué, puisque moom moo jox délégué Ousmane Sonko à secrétaire Samtoni mu demal ko dans les pays du Golfe? Pays du Golfe mi nag, boo ngeen ko xamul, waaw Pape, bisimilah. Pays du Golfe mi nag, boo ngeen ko xamul, mooy pays yi nga xam ne moom moo composé les Arabes, du noonu?
Di si jox convocation, jox la nga dem nga wuyu ji. Boo demee nga wuyu li nga war, li nga am nga wuyu ji. Lan nga wuyu ji li nga war a wuyu. Fekkee yow yaa dem foofu, yaa def. Boo defee nga jël sa responsabilité, boo deful ñu bàyyi la. Mais li muy def nii day dugal, gën a dugal boppam. Boole si live yi, ku nekk yaa ngi jël sa panel di wax Wally Sonko, Sonko, Sonko lijjantiwu leen. Sonko xam na lu yenu lu nekk si bopp bi, xam na ko. Sénégal moo nekk si bopp bi te xam na fu mu bugg yóbbu Sénégal. Wally, bu fekkee da nga am problème ak justice, demal nga lijjanti sa problème ak justice. Yow dongu nekkoo fi musicien, am na musicien yu bëri yoo xam ne woo na leen justice, jàpp na leen, tëj leen. Say morom tamit am na ku fi doon dawal permis sans, am na ku fi doon dawal oto te amul pièce. Sidi Diop dañ ko jàpp, tëj ko, mu tëdd. Yow la problème mooy nekk sa problème du Sonko, du Diomaye, du état bi. Justice nga am ak yoon. Bu dee ay yaa ñëw fekk benn ay corona yi nekk ci dëkk bi, Macky Sall ak doomam, nga ànd ñoom dugg si ñoom pour seet alalu àdduna. Alalu àdduna moo la jural lii yëpp. Wally, boo xoolee ba fi Macky Sall ba nekkee ba léegi, ni nga doon doxalee ak Wally ak léegi du benn. Lu la neex def, lu la neex wax, attaque fi ay policier, ay gendarme, bindal ma nangam nangam. Léegi problème yaa ngi nii. Xale nga, tu es jeune, tu n'as rien à perdre. Sa baay Youssou Ndour mi ngi fii ba léegi déggoo ñu woo ko. Yow en tant que xale, sa morom yëpp, Pape Diouf nekk na fi ba léegi déggoo ñu woo ko. Sidi Diop nekk na fi, mu def erreur, ñu jàpp ko tëj ci kaso bi. Say morom yu bëri ñoo fi nekk waykat. Wally, fekkee da nga am problème ak justice, régler sa problème ak justice te nga génn ci Ousmane Sonko mu sell mi. Kooku la ñu am. Te yow fi nga génnee defee sa communication baaxul. Ñun PM ñi ngi waroon jógee Dubaï dem Italie, nga jéem a ñëw dugal sa vidéo pour jéem a jébaliser, pour jéem a yàq. Mais Yàlla def na, incha Yàlla def na, alhamdulilahi rabbil alamin. Ñun PM ñëw na Italie, def na lu muy def, ñëpp kontaan nañu. Séné àdduna bi yëpp a kontaan. Tubaab bi sax daa mujjee waaru. Le maire de Italie daa mujjee jaaxle ci Sénégalais yi. Nee na lan moo xew ba ngeen bàyyi seen liggéey yëpp naan Sonko Sonko la ñuy war a teeru. Maintenant Wally, demal nga lijjanti sa problème.
Wala noonu la mooy pays yu composé golfe beeg genre nangam sangam, ñoom ñooñu la. Te dinaa leen ko arriéraatal maam xàll yi ngeen déglu bu baax a baax, maam xàll yi ngeen déglu bu baax a baax a baax. Seen bàyyi Ousmane mu sell mu tedd mu baax mi, li nga xam ne moom la ci wax, dama leen koy arriéraatal. Bisimilah, déglu leen, déglu leen bu baax. Sowaas
Bi mu ñibbisee woolu ma, ma ñëw.
Déglu leen bu baax.
Mu ne ma damaa jël benn décision, moo ko jëlal boppam, ne ma lépp luy les pays du Golfe.
Defal ndànk booy, dama laa yërëm ndeysaan. Taal sekk taala loo ma yërëme balaa maa kon ne man il faut may dugal ay coup de danga maa yërëm. Defal demande nga yéeg nga wax ma ci lan nga ma yërëme. Defal demande, ñu ngi fi, ñu ngi fi. Bul yàq sama liggéey, bul yàq sama liggéey waaye.
Youssou Ndour sax bu ñu ko jàppoon guerre du am, waxuma la ak Wally, nga naan ma Wally bu ñu ko jàppee guerre am.
Que ne man dañ maa bëgg a jaay doole, dañ maa bëgg a néewal doole, mais man dara safatuma. Ndax ku ñàkk sa yaay, ñàkk sa baay, ñàkk sa mag, dara safatu la si àdduna. Xam nga sénégalais dafa kii, dafa sensible. Ñoom dañoo gaaw a yërëm nit. Soo waxee leen ñëpp naan ay ndeysaan, ay ndeysaan, xoolal rek bilaay bu fi papaam nekkoon, ah xewle rek, ay xoolal ni. Léegi nag ndeysaan googu nag moom la ci namoon. Beneen bi mooy préparer fansam yi pour bu ëllëgee bu ñu ne Waly la ñuy woo, ñu ne woy dañ koo bëgg a toroxal. Léegi nag li ñuy woowee opposition nga xamante ne ni ñoom tey jii maanaam ki ñu ne góor jigéen la ci réew mi ba ñëpp xam ko, ñu koy traqué mu daw Europe, daw làqatu ji. Su nguur gi décidé woon ne da koy jële Europe indi ko Sénégal, nga gis ay opposants yu taxaw ni kenn waru koo jëlee ndax génn na réew mi. Nga xam ne ñoom seen opposition, seen maanaam façon bi ñuy opposé foofu la toll. Dañuy opposé booy opposé ak li nga xamante ni dafa contraire ak li ñu gëmoon te doon ko campagne ñoom. Wally du état bi moom moo dem def rapport pour ne Wally daa def lii, état bi defu ko de.
Nay leer.
Macky Sall mi nga xam ne mooy baayu Amadou Ba, Amadou Sall mi nga xamante nii moom la ñu ne xaalis bi ci kontam la jóge dem ci Wally. Macky Sall boobu moo def rapport dugal ca Wally moomu dem toog Maroc. Ñu ne état lan lañ wax état, l'état c'est la continuité. Léegi nag état bu continuité nekkee loolu, rapport bi ñu def ko, est-ce que état bi day ñëw ne non non, rapport bi Macky Sall moo ko defoon ak nguuru Macky Sall lañ ko defee woon, léegi man damay effacer rapport yooyu def rapport yeneen. Dañuy topp rapport yi. Léegi Wally lan moo ko tëbloo mu daw daw heure bii? Ki ko conseil na ko demal ngir ut ci lii ma lay wax nii mooy préparer ay fansam, ñu xëy defal ko ay live ba pare mu def ko benn, mu choisir ko ban période. Mooy xam na ne moment bii Ousmane Sonko mu ngi dem, ñu ne ko période bii boo ci génnee maanaam actualité, au lieu que mu nekk Ousmane Sonko, mais da ngeen di séddoo actualité wala yow nga nekk actualité bi. Léegi stratégie bi mooy nan la ñuy def ba dugal ko ci période bii pour mun a suul li nga xam ne moom mooy demu Italie bi, pour maanaam Wally bëgg a nekk actualité bi ci kaw. Mais malheureusement xam nga lu tax maanaam mënu ko gagné mooy dafa am ñoom lu ñu fàtte, mooy rapport Cour des comptes dafa maanaam moo mag juddu nguur gii, da koo mag juddu.
Moo mag de.
Samba loo xam ne dafa la mag juddu, mu ngi mel ni tey man sama papa dafa am koo xamante ni dafa waxoon ak moom, maanaam yore leen ko bor ba muy maanaam ñoom ñaar ñu am lu ñu séqoon boobu judduwuma man. Man ma juddu fi ba dem ba jënd sama terrain, kooku ñëw ne ma non non non, yow sa terrain bi dama koy nangu ndax sa baay daf maa yore leen bor. Ndax xel mun na koo nangu? Xam nga loolu xel du ko nangu. Waale nag bi muy jëflante ak nguur ba nguur di téye loxoom boobu nguur gii sosuwul woon, maanaam loolu dafa mag nguur gi. Comme dafa mag nguur gi nag, maanaam képp koo xam da nga ko bëgg a jël politiquer ko wala wax ne nguur gi ñoo jóg pour xeex Wally, ndax dañoo gis que ne Wally dafa mel ni, parce que gis naa sax même ay xaw ma soi-disant ay faramaareen yu ñu ne woy ñun faramaareen ñun ñoo fal Ousmane Sonko. Waaw, faramaareen ñaata lañ ci réew mi? Faramaareen mat nañ 500 ci réew mi.
Bëriwuñu.
Léegi faramaareen bu ñu motul 500 te ñu ne la Bassirou Diomaye Faye dafa am 58 54 virgule nangam pour cent, loolu ñaata millions de personnes la?
Bëri na.
Pourcentage Wally lan la ci?
Ñu gisuñu.
Lan moo tax Wally di yuuxu? Lan moo tax mu ne kut koo kut nañ ma àtte? Xanaa loolu mooy man damaa bëgg a teel a xam fu may féete, bu may tëddi ma dem tëddi ko léegi ndax ma mën a gañewaat ci sama ndaw dara bu mën a dellusiwaat ci àdduna. Wally xam na ne maanaam bu ñu poursuivre moom xam na ne day dugg, loolu xam na ko.
Bu baax.
Parce que bu ñu nee 10 milliards moo jóge ci compte ñëw ci yow, nga ne man damaa dawal oto, image xool leen wax ji, mu ne man damaa jënd sama oto dawal ko, nit bëgg gis ko bëgg ko ma jaay ko ko. Waa léegi dama leen di laaj, Amadou Sall mii maanaam ñàkk na xaalis ba war a dem di jënd ay oto occasion ci nit koo xam ne dañ ne sa baay mooy président, ngay tibbee ñaari loxo Bay tibbee tànk ak bopp ak gémmiñ, kooku war naa mun a dem di gis ay oto occasion di ko jënd ci nit, parce que oto occasion weesuwul oto bu nit dawal ba nit ñi xam ko ci moom, ñu ne doomu président moo dem di ko jënd ci moom, te oto bi.
Mi yàq sama liggéey waay. Waay, mi yàq sama liggéey ngir Yàlla yonente waay. Waay. Ay la daa gaaw a mer nag moom njëriñ sax ne daa la mu mer looy mer xaaral ma nit la sama usul wax borom daayira yi. Waaw, bisimilah, maa ngi jégalu, dañ dellu si waat gars yi dañ laa focus demal.
Saay nee na dafa mer. Lan moo tax sa waay di dem bi stade bi ba mu fees?
Dégg nga, léegi damay doon wax ci Ousmane, léegi wax ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu ñibbisee li mu ko dénk pour yéen opposition bi. Bat déglu moom baax na nga nokka toog fii déglu, ñëwal déglu leen.
Waaye Décembre bii weesu, président de la République dafa dem tournée, jaar Arabie Saoudite, jaar Émirats arabes unis, jaar Qatar.
déglu leen baax. Déglu leen bu baax nag.
Bi mu ñibbisee woolu ma ma ñëw. Mu ne ma damaa jël benn décision, moo ko jëlal boppam. Ne ma lépp luy les pays du Golfe ak Asie, yëkkati naa ko teg ko sa loxo, dénk naa la ko. Loolu président moom mu ko dénk.
Ah.
Ma koy remercier ci confiance am, te donte ñaanuma ko rek, daf maa dénk lu ma bëggoon, parce que dama gëm ni ci géostratégie,
Déglu leen bu baax.
économie adduna bi mi ngi déplacé wu ci axe boobu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Léegi balaa ma leen a wax ci côté Ousmane Sonko dénk buñ ko dénk ak waa opposition bi, xataraay bi ngeen doon xataraay ak mer gi ngeen meroon naan Ousmane Sonko li muy tukki daa bari. Léegi nag wax na leen ne ki nga xam ne mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo am ci moom confiance, def ko premier ministre ba pare délégué ko pays de pays golfe bi, mooy naar yi yooyu noonu nga xam ne ñoom instant bi toll nii Ousmane Sonko nee na moom loolu la bëggoon. Lan moo tax mu bëgg loolu? Merci beaucoup. Léegi nag ñun Yàlla daf ñoo nattu ba à chaque fois bu ñu taxawee di def suñu live, dafa am ci axe bu ñuy waxtaanee ba pare doog a dem ruube ji. Danañ leen jox les informations du jour, danañ leen jox li nga xam ne mooy les choses factuelles, dinañ leen wax gouvernement bi fi mu toll ak fa mu jëm. Mais bu ñëwee foofu dinañ dem ci yenn débat yoo xam ne dinañ xaw a use suñu moyen tuuti pour jéem a jëli Ousmane Sonko moom fi muy waxee, te mosu ñoo wax ak Ousmane Sonko. Yàgg nañoo toog fii nii muy live Pam Ndongo wala sama live, ñu leen di xamal ne leen géopolitique mondiale bi ak géographiquement parlant, Sénégal fi mu toll nii instant toll nii xam na ne pays occidentaux yi instant mu toll nii am na lu bari ñu ngi koy perte, te jàmm dafa amoon dootu fa amati, parce que commencé nañoo organiser seen biir, ku ci nekk féetoo fenn bëgg a créer benn guerre. Pendant ce temps les pays du Golfe ñoom ñu ngi croiser les bras, seen yoon nekku ci, ñu ngi toog fi ñu toog ne ñun suñu yoon nekku seen guerre, yéen a am seen problème, li jënti leen ko. Ñun suñu pays développé wu na, am nañ pétrole ak gaz, ci ñun ngeen koy jël si. Ñun bu ñu soxlaa armement yéen la ñuy commandé ay armement, te yéen ngeen wëlbati ko tamit duñu protéger. Kon Ousmane Sonko xool leen xel mi mu am ba ñu ne bërit, ba ñu ne bërit dafa dem. Keroog defaat naa leen récapitule bi, tegal leen Ousmane Sonko fi mu jaar, pays africain yi mu jaar, jóge fa dem Chine, jóge Chine dem Turquie, jóge feneen dem ne dem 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 ba wëlbati ko tey dem Arabes Unis bi barki démb démb mu tey mu ñëw Italie. Mu ngi leen di faire comprendre ne leen monde bi day dem ba tourner benn côté boo xam ne ñii nii tey instant lëkkaloo ak ñoom, liggéey nag ñoom, moom mooy gën a mën a indi avancement que nga ñëw nga nekk ak tubaab yi nga xam ne pendant 60 ans, 60 ans ñu ngi la téye, munoo bouger centimètre. Mais boo essayé pendant 60 ans moom mi ngi avancé, yow avancé woo, mais demal xooli feneen, demal xooli feneen. Léegi nag Ousmane Sonko xooli feneen boobu noonu nag moom la leen di bëgg a expliquer fii. Léegi nag déglu leen fii.
Yàlla rek kay buur. Robert réewande fii la yam de. Fee nag Yàlla nañu fa Yàlla musal. Boo demee fekk fa ñu la gën a buuju fuuf. Te doo wax ay Omaro mi naan ñun ñooy def lii, barki leeru Alxuraan ci buntu ba ngeen yem, boo leen duggee ci salle bi doo leen wax.
Ñu dañ ko doon xëcc ne ko yow li ngay wax fan nga ko déggee?
Non, xoolal Robert.
Dañ ko defal mandat d'arrêt international. Omaro loolu dañ ko moom dañ ko war a woo mu wax ñu fan la ko déggee.
Bar xoolal koo ci woo na, xoolal koo ci woo mu puub ay tànkam ay génn la ñoom ñëpp a yem. Koo ci woo rek mu yàq ay sërëm. Léegi nag nee ngeen coow li ci ñun patriote yi ngeen koy indi. Ñun duñu ay góor jigéen, duñu ay fecckatu mbalax, duñu ay fecckatu baara mbay. Dañ leen di ñuus ba ngeen tëdd, dolli leen ci seen problème bi ngeen am.
Ça veut dire que son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye xamal na pays yëpp tey balaa ngeen a ñëw tey instant bi toll nii lépp lu ngeen di lijjanti jàll leen ci porte bi. Premier ministre bi mooy man maay moom, balaa ngaa na yegg si man moom lu ngeen taxawee ak moom lépp lu mu leen d'accord xamal ne bu ngeen ñëwee ci man di ngeen ko da dinaa ko d'accord, parce que xam na kii njëriñ bi mu am instant bi ak bàyyi xel bi koy adduna bi di bàyyi xel ak ni ñu bëggee collaborer ak moom ak ni ñu bëggee waxtaan ak moom, parce que xam nañ ne Ousmane Sonko du sàcc benn, deuxièmement du fen, troisièmement mooy lu mu mën la lay wax, lu mu mënul danaan la mënuma ko, danaan la mënuma ko. Léegi nag foofu la ñu jëm nag, moo tax tey instant bi ñu toll nii man damaa yërëm ñi nga xam ne ñoo fi toog di xataraayu quoi, ak yéen ñi nga xam ne da ngeen ne da ngeen rey seen bopp pour Sonko ak Diomaye tas, pour yéen ngeen mën a buruxlu, pour internationaux bi ngeen mën fa dem def fa seen i njuuj njaaj pour indiwaat leen à ce que ñu teewaat Sénégal nootaat leen. Billaahi bu ngeen bëggee loolu du ngeen ko am, te dinaa leen ko arrêté ngeen déggaat bu baax a baax a baax. Ñun ay caaxaan nekkuñ ci.
Teg ko sama loxo.
Déglu leen.
Confiance la d'abord.
Waaw kay.
Pare dalul foofu mu jël bind réew yëpp ku nekk mu bind la ne la désormais benn point focal nga am mooy le premier ministre Ousmane Sonko.
Yéen ñi nga xam ne nag yéen a doon xataraayu ngir Yàlla ak yonent bi, nañ leen dellusiwaat quoi, ñu resserrer les rangs s'il vous plaît, nañ leen resserrer waat les rangs, ñu xam ne Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko boobu noonu mu doon wax noonu. Kon tey ni firndeel na ko parce que am na ay responsabilités yoo xam ne.
Neexul ba neexul, mais Sénégal sensé na nag. Yàlla xam na ni Sénégal sensé na. Maanaam justice bu indépendance bi nga xamee ni moom la ñu doon wut, Yàlla dogal na ko. Parce que man ba Sénégal sosoo ba léegi musuma gis nit ku toog am leen teg yoon toog di saraxu lillahi wa rasuli naan na la yoon woo ngir nga mën a dem leeral. Loolu moom guléet maa ngi koy soog a gis ci Wally Seck guléet. Loolu dafay wane ni changement bi ñu bëggoon ci justice bi lu am la. Loolu moom kenn werante ko parce que lu ni fàng la moom. Citoyen boo xamee ni yow yaa toog di wax di saraxu naan justice bi na la woo nu mu gën a gaawe pour que nga dem leeral, alors que say mbir xaj na mu nga ca yoon, mu mel ni yàkkamti wuñ ci dara. Non, lu garaaw ah.
Kii di premier ministre munu amu ko woon Sénégal. Sénégal, est-ce que xamoon ngeen ne premier ministre duñ ko doon may yenn doole yi? Premier ministre dafa doon nekk ki nga xam ne mooy contrôler l'action du gouvernement, mais les signatures, les voyages, lépp lu ñu doon def ci Sénégal, président bi moo amoon prérogative pour dem defi ji ko, parce que dañ doon politique. Lan moo leen doon politique loo? Parce que bëgguñu premier ministre bi dem, xam nga toll benn moment ñu am benn audience politique, am benn carnet d'adresse, wëlbatiku jaamaarloo ak ñoom. Dégg leen baax li ma leen di wax, calcul politique laa leen di wax. Man nag aw ma xam-xam, aw ma xam-xam de, mais dinaa leen digtal ci tuuti rek ci calcul politique yi nga xam ne chef d'état yi fi nekkoon moom lañ doon def. Chef d'état yi fi nekkoon bëgguñu woon di délégué seeni homme ay yenn voyage yi, parce que dañ doon bañ carnet d'adresse yi, dañ doon bañ nit ki tey dem créer ay linkam ba benn moment tey exemple mu rocceeku créer benn parti politique international bi nekk ci ginnaawam, làq ci ginnaaw di ko jàppale pour mu daaneel ki nga xam ne moo fi nekkoon. Loolu amul président Sénégal bu ko nangu woon, parce que da doon def calcul politique. Ba Amadou Ba, dinaa leen jox benn extrait bu ndaw ci Amadou Ba bi nga xamee ne buux nañ ko ba ne ko demal nga jiite liste Benno Bokk Yaakaar. Seetlu leen, Macky Sall mus cee ànd ba ñu ne bëri Amadou Ba daa daw dem France, dem lijjanti ji waxtaan ak waa Benno Bokk Yaakaar yi fi nekk, ne leen bés bu ñu gañee élection yi mooy ku ci nekk sa terrain jàppale leen ko téye ci sa loxo. Moom commencé naa jaay Sénégal te demagul fenn. Vidéo boobu noonu mi ngi doon viral. Seen kayitu kër yaa ngi nii, bu ngeen fexee ba ñu gañe fii, ba ñu gañe élection yi, mooy yéen moom clé en main ngeen di am. Déglu ngeen woon vidéo boobu, gisoon ngeen ko, n'est-ce pas? Bi mu demee ci diaspora bi, ñu wëlbati ko am ñu génn ne dafa dem wax ak ay convention ak France. Loolu moo métti Macky Sall à ce que tey dana woon da koy jàppale sax, mais jàppaleetu ko. Loolu noonu tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye wan na leen ne carrément instant bi toll nii tey Ousmane Sonko mooy Sénégal, Ousmane Sonko mooy ki nga xam te instant bi moom mooy sookulu projet bi, moom mooy xolu projet bi. Tey li nga xam ne tey instant bi moom moo ko warloo pour Sénégal baax, Ousmane Sonko ko mën, mu délégué ko ne ko demal ba pare bindaat yeneen pays yi, xamal ne que carrément bu ngeen bëggee am ay convention, bëgg am ay coopération, bëgg a ñëw Sénégal am fi jàmm, jaar leen ci kii, parce que kii mooy Sénégal. Bu ne Sénégalais yi lii la ñuy wàcc a def, lii baax na, Sénégalais dañuy ànd ak moom. Kon foofu noonu dañuy wax ne son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ci confiance boobu nga am ci pro, yaakaar naa ne loo xam ne la, billahi wallahi, ñun boog sedd na suñu xol. Man boog damaa part personnel sedd na sama xol ci Ousmane Sonko bi mu taxee wax ko. Te Ousmane Sonko lu mu waxul sax dëgg la, lu mu def bay wax wala lu mu wax wala lu mu def bay wax dëgg la, dégg ngeen.
Man boog gëm naa ko. Lépp lu mu wax dëgg la, lu muy waaj a wax dëgg la, lu mu waxagul sax dëgg la. Ay fanatique la ñoo tey. Léegi nañ continuer.
Ñu ñëwaat conseil des ministres.
Non, ñun ay bali bali lañ, ay bali bali. Ay
Ay bali bali, waaw. Conseil des ministres encore ñëwaat. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye dëggalaat la mu waxoon, la mu bindoon ak la mu defoon, jàkkaarloowaat ak ay ministre, ne leen que carrément la ma bindoon tey laa ko gën a feddali, tey laa ko gën a leeral. Dootu leen ko defati. Wallaahi doo leen ko defati. Patriote yi, seen xel yi macha Allah, dee leen jëli waa ji fi muy waxee.
Looloo tax nag ma jël sama responsabilité. Ne man ku ma bëgg a natt dëgg rek mooy danga may sas.
Billahi.
Moo tax lépp lu jëm ci.
Homme de confiance la, homme de défi la. Lii la ñu war tuddee un homme de défi. Doon la joxe en tubaab wala un homme de défi mooy koo xam ne tey sant ni boo ko demee délégué laa la nangam, moom da ciy bëgg am ndam par force. Ousmane Sonko mooy koo xam ne bëggul defet, à chaque fois ndam lay wuti.
Mooy dagg moom wax na ko, nee na ku yaakaar ne mook président dinañu xuloo bay tàqalikoo, yaa ngi nax sa bopp. Seen xol non, seen xol a nar a dagg ba jeex tàkk, dañuy nar a crise cardiaque dee ñoom ñëpp.
Dëgg la de.
Parce que gis nga li non dañuy dee ñoom ñëpp, parce que boo duggee ci réseaux sociaux yi, photo PM ngay gis, boo nekkee ci rajo yi PM ngay dégg, boo duggee ci TikTok bi PM ngay dégg, boo demee Facebook PM ngay dégg, nga dem Instagram PM ngay dégg, nga dem ci rajo yi international PM ngay dégg. Donc yow nooy def? Gasal suuf ba mu xóot, nga dugg ci xaar ku lu suul. Ñoom loolu moo leen dese. Xam nga lu ñu war a def? Dem gasi ay bàmmeel, dugg ca ba pare xaar ku leen suul. Wala ñu suul seen bopp.
Waaw.
Mais tôt ou tard gars yi dinañ leen àtte, mënuñu ci dara. Gis nga PM, ku ko bañ da ngay dee. Ku ko piégé, gis nga ñi ko piégé woon ci affaire yee passé, actuellement ñi ngi sullante ay mbóot, ku nekk a ngi jël càpp sa morom di ko yekk lu mel ni xeme. Gisaguñu dara. Di nga gis ko fi toog rek taal boppam.
Xam nga lan laa dégg ci waxam ji tey? Mooy président daf ne président Bassirou daf ne ko yow doo ma gën a gore.
Ndeysaan.
Man loolu laa dégg tey ci wax ji. Mooy yow Saloum, xam nga lan mooy délégué la fi nga xamante ni fa la pétrole ak gaz kese nekk Saloum, foofu nga mën faa dem lijjanti ji ay milliards ci ndodd sénégalais yi Saloum.
Papa dool ko sa poos.
Ba moom laa foofu laa jëmoon. Nga ñëw kenn du ko xam, kenn du yëg. Nga jël loolu ne ko ba pare wax waa dëkk yooyu noonu yëpp ne leen kuy wax waxal ak ku sell ki. Loolu mooy gis nga, loolu mooy waaw, loolu mooy li nga def rëy na, mais man mënu ma laa fay ci àdduna, kon lu may def damay ànd ak yow.
Dama fa am lu ma fa jàngatee Pam Ndongo, muy jiital nit ba pare te fa xataloo ko.
Waaw, waaye dafa am beneen affaire bu ci xewaat.
Muy ban?
Am na koo xam ne bu tëddee du nelaw.
Ara sa maram la.
Ah.
Ah ok, xajabal ko wala du moom.
Borom ñaari sortie yi fan yi, borom ñaari sortie yi fan yi.
Kan la sax? Mooy borom daayira bi, jëwriñ daayira bi.
Waaye ki fenal ba fenal sëriñam.
Ah ok, kooku moom, kooku instant bi toll moom, est-ce que mi ngi nooy sax? Du ngeen ma ko wërale xool na mi ngi nooy.
Xam nga dafa am lu mu waxoon ne Ousmane, xam nga jarul ñu tudd turam nag, nañ wax rek. Daf ne woon Ousmane amatul accès ci benn information. Boo waxee président da koy bañ.
Est-ce que xam nga ne Pape Ndongo maa ngi doon ko fàttaliku wax jooju.
Ci moo yow kon xam nga ne lii nii am na déggoo li ma la wax tey, dafa dajale ñu bari dagg gato bi, ku nekk mu jox la sa part.
Problème bi nag moom la xamul li problème am daa mën a tooñ, moom day bàyyi bañ mat fukk mu noqaloo leen.
Waaw, mais Saloum, loolu mooy kilifa. Naka ngay toogee ci télé ñëpp di la dégg nga ne waa ji amatul information. Waa ji toog président
Amatul benn info, Diomaye da ko coupé ci lépp.
Waa ji toog ne la président moo bind pays golfe yi ne leen ku bëgg a wax ak man lu ngeen di signéti wala ngeen lu ngeen di defati yéen ak Ousmane Sonko la.
Waaw, non, waaw, wax na kii, waa ji wax na dëgg nag. Lii nii bokkut ak information du pays, kon information internationale xañu ko, mais information yi nekk.
Gars yi, bu loolu weesoo nag, kuluna yi ak nervi yi nee nañ ñoom tamit tey dañ doon manifester Milan pour tere Ousmane Sonko def meeting bi. 7 kuluna ak 3 nervi mooy 10 personnes ñoo fa daje woon tey, ñu ne ñoom dañuy manifester pour tere Ousmane Sonko def meeting bi tey. Nee naa leen xamoo leen seen bopp. Gis nga nit Dangay xam sa bopp boo bëggul gàcce.
Li ci biir réew mi lay wax.
Li ci biir réew, waxul li ci bitim réew mi. Waaw, mën naa
fen bi fen bi moo gàtt fan.
Fen bee gàtt fan comme furutu ataaya mu jeex. Ataaya ba dog la de.
Saalum tey ku sell ki dafa bari ñu mu waxal. Xaw ma ndax dégg nañ ko am dégguñu ko, bari na ñu mu waxal.
Déggoo li ma la wax, da leen a boole ñoom ñëpp, ñi doon def ay sorteek ñi doon xataraay, ñoom ñëpp la paqueté ba ñu ron ba nekk benn say, mu tontu leen ci 5 minutes.
Est-ce que xam nga benn affaire? Wax na ak ñi mu njaboote, waaye wax na ak ñi nga xamante ni ñooñu moom heure buy wax ak ñoom amut bu mu ci xam nga seetlul benn affaire Saalum.
Mais dégg naa tamit waa Italie, dégg naa nag gars yi kontaan nañ de.
Non, xaaral xaaral balaa ngay egg foofu. Dafa am ñaari nit ñoo xam ne bu Ousmane di wax ak ñoom dafa am respect bu muy dugal ci digganteem ñoom ak moom. Bi muy wax ci mbiru li xew ci digganteem ak président, maanaam di wax lu jëm ci njabootam bi. Waaye seetlul bi muy wax ci opposition bi, xoolal ton bi muy waxee ak ñoom Saloum.
Mais dafa radical ci opposition bi, dafa radical ci ñoom.
Ah, loolu moo lay wan ne la moom nit ku baax la de Saloum, moom xol bi dara nekku ci. Waaye ñii mu jàkkaar loolu ñoo xamante ni dañoo bëgg a yàq, mu bëgg a defar, amul ci ñoom sentiment.
Mais ñooñu ay noonam lañ.
Te ku la feesloo moo la yàpploo.
Waaw, ay noonu lañ. Sa noonu nag boo ko jekkoo da nga koy defaral, ndax bu la jekkoo defaral la.
Nee na réew Réew moo xamante ni chaque jour ñu ngi wax nan la ñuy def ba développer, fan la ñuy jaar ba développer, fan la. Mais yow mii opposé, chaque jour boo ñëwee yaa ngi ci débat personnel.
Waaw.
Te barki Seydina Mohamed dafa am kersa wax ko ci kanamu askan bi. Mais xam nga lan la bëggoon a wax? Yéen a ngi ci ay problème mu silib ak taat. Mais am na kersa taxaw di ko wax.
Mais Pape Ndongo Mais Pape Ndongo, xam nga bu mu demee ba yedd ay njabootam ne leen ci débat bii ngeen war a débattre, waxut ak njabootam de foofu. Dama leen di xamal benn affaire: Ousmane Sonko waxut ak njaboot gi foofu de, parce que xam na ne njaboot gi ñu ngi poser des débats intéressants, di waxtaan ci économie, di waxtaan ci développement, di waxtaan ci lépp. Mais ñoom ñi mu bëgg ñu opposé ak moom, ñi mu bëgg ñu opposé ak moom, ñooñu lay waxal ne leen changé leen seen système d'opposition, ngeen ñëw di opposé wu ak man ci lan? Ci économie, ci développement, ngeen di ciy waxtaan. Mais xam na ne ñun dofuñu, dina jàpp ñu chaque jour ñu génne les actions du gouvernement, waxtaan ci économie, waxtaan ci développement, ñii di waxtaan ci mbay, ñii di wax ci leneen ak leneen ak leneen. Nañ waxante dëgg, waxul ak ñun. Déglu ma bu baax a baax li may wax, déglu leen bu baax a baax li may wax, parce que chaque jour débat Pam Ndongo dañuy toog, ay ñoom grand sagesse ñëw fi, ñu génnee ay thème teg, mais seetlu leen, ñoom ñu ngi ci débat de personne.
Est-ce que xam nga benn affaire?
Bismillah.
Doom yaay, est-ce que xam nga benn affaire? Gis nga kii, gis nga kii, su ma koy wax ci sama panel dañuy wax ne damaa fanatique lañ ñuy tuddee man ak yow wala
Tey fanatique moo tay fanatique.
Mais kaay ma xamal la benn affaire: ku ko maîtriser ci ñii fi nekk ci géewu politique bi, ku ko mën a dégg ci ñoom, barki Seydina Mohamed gisaguma ko. Billahi.
Waaw, mais dañoo am nopp gar bi bay dégg. Non, mu nopp gar bi, nopp gar bi moom ngay déggee di sa waay.
Mais Saloum, tey jii man mii ak yow di def ak yow duo, dem nga ba commencement bi gis nga nu mu meloon, mënutoon a nekk ci règle yi. Mais fu ma yëkkatee yow xam nga fan laa jëm, su ma jógee xam nga fan laa war a jëm, yow xam nga fan nga war a duggee, xam nga fan laa war a jeexale. Mais ñi jàkkaarloo ak ñoom ak moom ba léegi xamaguñ lan moo xew. Dañuy yeewu rek affaire yi di mel ne salaamaaleykum maaleykum salaam.
Mais Pape Ndongo, xam nga la mooy problème loolu? Xam nga la mooy problème mu ñàkk a dégg-dégg bi? Gis nga ñoom dañoo jiital seen xol yi te jiitaluñ seen xel yi. Xam nga ñun bu ñuy wax ci xel la ñuy waxtaanee. Bu kenn déparé xam na ne que carrément lu mu départ point A lay jóge dem point B. Ñoom nag dañ naan bëri commencé ci njeexintal ba pour bëgg a wàcc ci commencement bi.
Te kaay ma xamal la benn affaire: chaque jour, chaque jour mu taxaw tiiñal leen ci kanamu askan bi ci loo xam ne ñoom ñoo ko def, kenn du ko mën a dindi. Saalum, dara mënta gën a yées ci àddina nga jàkkaarloog nit di xeex ak moom, mu ne la gouvernement bu Sénégal tey gouvernement bu Sénégal, président de la République nga xam ne mooy nommé ku ko neex, génn na nommé ñaari ministre, remaniement am mu nommé yeneen ministre, opposition bi génn taxaw ne ñoom dañuy manifester. Saalum, ci histoire man maa ngi koy soog a dégg ci àddina. Bu fekkee keneen gis na ko na ma ko wax. Te kaay ma xamal Saalum, maa ngi jégalu beneen affaire. Saalum dafa am ci papa yoo xam ne dañoo tukki. Am na ci ñoo xam ne xam nga la moo leen di delloo Sénégal? Keesu néew. Saalum, barke Seydina Muhammad, ñu ci bari boog ay kees lañ leen dellooyee, wallahi du ay caaxaan. Saalum, Ousmane dafa ñëwaat tey, sama yaram dafa daw. Nga gis kilifa ay paa toog ci taatu stade bi julli ba pare yor seen alxuraan, ñii di jàng xasida, ñii di yor alxuraan. Mu ne Saalum tey maa la ko waxal, ñi dugg ci oto yi yëpp, xam nga lan la ñuy bàyyi xel? Ñi dugg ci di ñibbiwaat, moodu moodu yi ñëwoon, mooy lan la ñuy dajale ba investir ko ci seen biir réew. Yow mi toog ci suuf
Ak nit ñoo xam ne dañuy boot ay doom, boot doom, jóge dëkk dëkk, boot doom, loo xam ne Afrique, Sénégal lañ koy gis.
Am na ku toog Xam nga li may Xam nga li may wax nii, am na ku ko moom, moo ngi ci suuf di toog, ndax dafa laaj ne tournée bii lan lay jëriñ Italie. Ma ne ko am na ay moodu moodu yoo xam ne dee nañ sax bàyyi seen alal ci seen compte banque yi pour seen kili seen i mbokk jot ko, problème lay doon. Tey jii ñooñu pare nañ ba pare teg ci mu xelelaat leen leneen, ne leen investisseurs yi nekk ci seen biir réew, waxtaan leen yéen ak ñoom, ngeen collaborer, ngeen dem Sénégal ngeen investir.
Wallahi. Indaale leen. Ngeen indaale leen. Kon instant bi toll nii lañ doon wax ci yenn problème yi ne am na ñenn ñoo xam ñi ngi bëgg a ànd ak investisseur, ay ñenn nit naan leen non, bu ngeen ñëwee xam nga gars yi des fois dañuy jël dossier di ko bàyyi seen kii yëg duñ nag. Ousmane Sonko facilité leen la tâche,